Allahu akbar, Allahu
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
Ilaha illa Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam Sa Diine TV, groupe Xam Sa Diine, buntu Xam Sa Diine, ñu ngi dellusiwaat suñ émission bi nga xamee ni defoon nañ ko démb, mu aju woon ci wàllu Alquranul Karim, njàngi ñu wute ñu ciy dégg, ndax yëpp wér na, ndax am na ci gën a wér, ndax am na ci yu wérut, ndax am na ci ñuy sikk. Nga xam ne démb traité nañ ko, wax secret bi ni yëpp wér na, ndax juróom-ñaari façon njàngin ci la ko Yàlla wàcce subhanahu wa taala. Waxtaane nañ ko démb, wax cause li tax Yàlla def ko juróom-ñaari jàngin, mooy pour yombal kenn ku nekk bi mu jekku mu def ko. Moo tax biñ ñëwee fii Sénégal, duñ jël nag juróom-ñaari njàngin yooyu di ko traité, waaye dañuy jël rek liñ tuddee Warsh ak Xafs, ñu jëm ci waxtaan. Bu xonq bi ñu koy wax Warsh, moom la ñuy seetlu, moom la ñuy jàng suñu jàng ci kaamil yi, ñu ëpp moom la ñuy jànge. Léeg-léeg sax ñu dégg ay wax yoo xam ni dañ naan moom moo gën a wér, bu weex bi moo gën a wér. Loolu di wax njumte boo xam ni war nañ ko corriger. Li tax ñu war ko corriger mooy bu weex bi ak bu ñuul, bu weex bi ak bu xonq bi yëpp a yem, ñoom ñaar bokkuñ njàngin. Li nga xam ne moom lañu wax ci wér ak ñàkk wér mooy njàngin bi, ndax ñu bari dañuy juum ci niñ koy jànge, mooy dañ leen di jaxase ñoom ñaar, te jaxase leen erreur la, waruñ leen jaxase, parce que mu nekk dafa am yoonu boppam. Nde da ngay dégg léegi sax nga dégg ilimaan boo xam ne day commencé Xafs teeri ci Wars, wala mu commencé Wars teeri ci Xafs. Warsh mooy téere bu xonq bi, moom ni ngay dañ ciy jël rek benn exemple comme Wadduha. Da ngay dégg su dee Warsh la, téere bu xonq bi daf ne wadduxee wallayli iza sajee maa wadaaka rabbuka wa maa qalee wala laaxiratu xayrun laka mina luulee wala sawfa yu'tika rabbuka fa tardee. Kooku soo xasee jël njàngin boobu, li ko commencé Baqara ba Naasi, njànginam nga war a topp, war a ko jaxase. Su fekkee Xafs la, moom mooy jànge wadduxaa wa layli iza sajja maa wadaaka rabbuka wa maa qalaa wala al axiratu xayrun laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Soo ko xasee commencé, li ko commencé Baqara ba Naasi, njànginam nga war a topp, waaye waroo leen jaxase. Da ngay gis koo xam day julli wadduxee wala iza sajja maa wadaaka rabbuka maa qalee wala laaxiratu xayrun laka min al uula wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, kooku yàq la. Su ko defee kooku la ñu war a corriger. Léegi nag baatuk Warsh fan la jóge ak njàngum Wars fan la jóge, moom laa njëkk a traité. Warsh turu nit la, dañ ko miine rek, waaye mi ngi tudd Abu Saïd, mi ngi tudd Osman. Amoon na nag doom ji ñuy wax Saïd, mu tudde kon ko papam, parce que papam Saïd la tudd, maamam tuddoon Abdallah. Moom Wars mi égyptien la, ku mënoon a jàng la. Moom Dafa demoon Madinatul Munawwara, fi Yonent bi tëdd tey, daal di jànge alquraanam ci Naafi, sëriñ bi muy wax Naafi. Warsh giñ koy ooye nag, Naafi mii di sëriñam moo ko ko tudde, waaye turam dëgg-dëgg moom Osmaan la tudd, Abu Saïd Osmaan Ibnu Saïd. Osmaan la tudd, amoon doom ji ñuy wax Saïd, tudde woon ko papam Saïd. Naafi mii mi ko jàngal nag, Naafi moom moo jàngal Warsh. Moom nag waa Madinatul Munawwara la, moom Naafi. Papam mi ngi tuddoon Abdurahman, maama mi ngi tuddoon Abu Naim. Moom nag Naafi am na ñaari taalibe yu siiw. Kenn ki muy Warsh mi nga xam ne moom lañ doon wax, muy Osmaan Ibnu Saïd, moom moo ko jàngal, taalibeem la. Moo tax lu Warsh jàng rek mi ngi ko dégg ci Naafi. Amoon na beneen taalibe bu ñuy wax Qaaluun. Qaaluun it xeetu njàngin la, waaye Qaaluun ba tey moom itam comme Warsh la, nit la. Warsh moom la ñuy adressé téere bi nga xam ne mooy feuille yu xonq yi. Qaaluun moom itam am na njàngin boo xam ne mi ngi ko jëlee ci Naafi. Ñoom ñaar, Qaaluun mii nag Naafi moo ko yar, jabar ma ko juróon, waaye du woon papaam, moom beneen nit moo nekkoon papaam. Su ko defee kon Naafi mi jàngal Qaaluun, jàngal Warsh, il faut ñu laaj moom kan moo ko jàngal Alquran ji nga xam ne moom la jàngal ñaar ñi, kan moo ko jàngal. Amoon na juróomi ustaas yoo xam ne, juróomi sëriñu daara yoo xam ne ñoo ko jàngal Alquran. Ku ñuy wax Abdurahman Ibnu Hermas, ku ñuy wax Yazid Ibnu Qaqa, ku ñuy wax Shaybatu moom itam Ibnu Nasax, ak ku ñuy wax Muslim Ibnu Jundub, ak ku ñuy wax Yazid Ibnu Ruman. Ñii juróom ñépp Naafi jàng na ci ñoom alquranu karim, ñoo jàngal Naafi alquranu karim. Su ko defee juróom ñii mooy Abdurahman ak Yazid Ibnu Qaqa ak Shayba ak Muslim ak Yazid Ibnu Ruman, ñoom kan moo leen jàngal alquran? Bañ koy jàngal Naafi, ba koy jàngal Qaaluun ak Warsh, ñi ñoom ñi leen jàngal ñaari saxaaba ñoo leen jàngal, mooy Ubay Ibnu Kaab ak Zeyd Ibnu Saabit. Ñaar ñi ñoom ñoo jàngal ñooñu. Ñaar ñi ku leen jàngal? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi moo jàngale façon jàngin bi ñu tuddee Warsh. Yonent bi moo ko jàngal ñii jàngal ko ñële, ñële jàngal ko ñële, ba mu egsi ci Warsh. Warsh nag moom moo ko bind teg ko. Mi ngo kon kooku wér na, werante amatu ci. Kon kooku mooy Warsh. Léegi nag kon incha Allah ñu noppalu su suba ak jàmm, ñu ñëw jël Xafs, muy téere bu weex bi. Moom lu tax ñu tudde ko Xafs? Léegi ndax njàng moomu wér na, ndax ci yonent bi la jóge, ak ñan ñoo ko jàngal? Kooku incha Allah suba ak jàmm ci la ñuy ñëw pour waxtaane ko incha Allah. Ñu leen di tàggu fii ba suba ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.